أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واغفر لمن بنوا بناء الرفيع، واغفر لمن أمرهم به جميع، واغفر لمن بنوا بناء الرفيع، واغفر لمن أمرهم به جميع، ولجميع من آنهم على بنائها الذي بفضلك احتلى. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بقمة أو بحب أو هديات. جسب المريد لرب العرش خالقي نار المريد وصلوا قد زارا، وهو الذي زاد من كانوا عسيرته في دين أخجل من أزول الدررا. بحج العسيرة في سر وفي علن لولا وساه لدى من خلبر البصرا. Addi Borom Tuubaa.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, njabootu Sëñ Omar gi biir réew mi ak bitim réew mi, bu ngeen gisee jataay bii da ngeen xam ne ndigal bàyyikoo na ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, wàcc ci sunu jëwriñ ju baax ji muy Serigne Malick mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar, waaye wàcc ci jëwriñam ju baax ci nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw muy Serigne Khalifa Diop, yàlla na suñu borom yàggal ko fi. Waaye nag daal di wàcc ba ci mbooleem njabootu Sëñ Omar gi, tàmbalee ko ci sëñ Assane ba ci sëñ Maxtaar mi nga xam ne moo ci caat bi, buñ ko tuddee daani ko tudd nañ ñëpp. Waaye nag laafaale mbooleem mag ñi nga xam ne danoo àndoon ak Serigne Omar doon ko liggéeyal te seeni naayib nekkal leen fi. Kon bu ngeen gisee woote bi da ngeen xam ne Serigne Mountakha moo jox ndigal Serigne Malick mu wàcce ko ci sëñ Khalifa. Jumaa ji nga xam ne Serigne bi daa tëdd ba guddi am xelam ne ci ngir mu liggéeyal ci sëñ Tuubaa, bëgg a dimbali doomu aadama yépp, mu ne nag na ko jox mbooleem taalibe yi ñu waajal ko. Liggéey bi nag weesuwul yeesalaat jumaa ji la wax ci ndigalu sëñ Tuubaa, waaye nag jaare ko ci sëñ kër sëñ Omar. Sëñ Khalifa nee na mi ngi woo mbooleem njabootu sëñ Omar ci liggéey bii nga xam ne sëñ Muntaxa da ko waate. Addiyee nag liñ ci wax moom daani ko bari na, ndax sëñ Muntaxa wax na ko waxate na ko, aaday murit mooy joxe addiye. Kon sëñ Khalifa nee na mi ngi woo njaboot sëñ Omar gi ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ Omar doon ko liggéeyal ci biir réew mi ak bitim réew mi. Addiye ji nga xam ne dañ koy dajale jëmale ko ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi jëm ci jumaa ji, te kenn ku ci ne xam ne ne jumaa ji ñuy liggéey de mag ñëpp wala ñi nettali ñëpp nangu nañ ne Serigne Touba sëñ Omar la ci mujj a waxal. Kon bu loolu amee, kon njaboot sëñ Omar gi bu sëñ Touba woote kon ñoo ci war a jiitu. Serigne bi nee na mi ngi soññu góor, jigéen, mag ak ndaw, fu fi waay mën a ne addee ji daal bu sañoon balaa fin janvier mbooleem njaboot sëñ Omar gi, mbooleem taalibe yi, mbooleem xarit yi ak soppe yi ñu dajale ko andi ko, ñu ànd ak moom buy dem Poroxaan yóbbaale addee ji. Kon mu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Ñi ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba, barkeb sëñ Omar mi liggéeyal, képp koo xam ne gis nga woote bii daal na nga xam ne mooy ndigal li, ndigal laa ngoog, ndigal nag jafe. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.